ما في كل ملك وبشر يعبد من زيد وبشر واجعل قروف يلو لذات بلا نهاية بقدر الذات. يا ربنا صل صلاة شافية صدور قوم مؤمنين صافية مع سلام صارف مفاسدا لغيرنا وسوة وفاسدا. إن الذي خاذ جميع رسلي من الأولى خاد لخير مرسلي. إن الذي خاذت جميع الرسل من الأولى خاد لخير مرسلي. للمصطفى قاد الأولى الكرام مقدما خدمة ما ترامي ليمنه عن جده الله محا ما ساؤه بعد القبوت فمحا. أنا لنوح في السفينة معا من معه الله بما جمعا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Barke borom Tuubaa xasida yi, barke Sëñ Amsatu Mbàkke. Ñooy ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ziyaare Sëñ Amsatu Jaalibatu Maraaxib mi nga xam ne moo waral ndaje mi ci kattanam, di ñaan saa borom mu bàyyi ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke borom Tuubaa, te ñu ànd ko te bokk ak moom. Di ziyaare bu baax a baax ci njiitalu sellur muy sëñ Ousmane Touré, ñu ngi koy ziyaare baax a baax a baax. Di ziyaare mboolem fondation bi, góor Yàlla yi ak soxna yi ñëpp, bawuñu kenn, ci njiitalu sëñ Ousmane Touré. Ñu ngi leen di ziyaare baax a baax de ci soxna yi, ci njiital soxna Maam Jaara Jong. Di sant borom Tuubaa baax a baax a baax ci tawféex bi mu ñu defal, boole ñu ci njabootam, waaye boole ñu it ci njabootu Baye Amsatu Mbàkke, muy jëmm joo xam ne ku ne xam na ne jëm ju am pësteef la, waaye it ku Sëriñ Tuubaa baaxal la ci xasida yi. Mu nekk jëm joo xam ne ku ne ko bëgg a xam, rawatina na nga bokk ci njabootam di ko liggéeyal. Ñu bokk ci njabootam di ko liggéeyal, ñu sant ci borom Tuubaa baax, muy tawféex gu rëy ci ñun. Ñuy ñaan sunu borom mu yàggal ko sunu kanam, di ñaan nag sunu borom yàggal ko ci kanam baax a baax a baax, ba ñu yéene gi nga xam ne am nañ ko ak naal gi ñu naal ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa gi, lépp luñ ci naal rek ak lépp luñ ci bëgg rek, sunu borom defal ñu kattan ak yéene ak mën-mën ba ñu defee ko ni mu ko bëggee. Ndax loolu rek mooy sunu yiite, ndax ñun kat bëgguñu leen te it gëmuñu leen lu dul liggéeyal Baye Amsatu Mbàkke. Ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont, te bés bi it ci loolu lañ ko waajal ba mu ko bañ ko jàppee ba léegi it ñu ngi ci waajtaay, def ci lépp loo xam ne lu mën la ak lu ñu mënut, te lépp luñ ci def it xeeb nañ koy, te di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ba déwén ñu def lu ko ëpp ci kattanu Baye Amsatu Mbàkke, ndax am na ko, mën na ko. Ndax ku ne xam na ne moom liggéeyal Baye Amsatu Mbàkke moom ñëpp a ko bëgg. Kon nag ñun bu ñu Yàlla tawféexalee ñu bokk ci, dañuy sant Yàlla, waaye doolee sant sëriñ bi, ndax lépp tawféexam la. Te wax dëgg góor Yàlla yi jàm ay jàmbaar képp képp ñoo fi nekk, muy góor Yàlla yi di soxna yi, ay jàmbaar dëgg lañ. Ba jàppee journée xasida gi ba léegi kenn ci ñoom toogut nelawut, ñu ngi jaayante di joxe addiya ak seeni jëm, nelawuñu, lépp bàyyi seen yiite yëpp ñëw ci bés bi, fas yéene ko ànd ak Baye Amsatu Mbàkke. Kon dañuy ñaan ci kattanu suñu borom lépp loo xam ne rek def nañ ko fi, muy ci xiiwal ak addiya ak lu mu mën a doon, lépp lu fi waaye def rek, ñoo ngi ñaan ci barke borom Tuubaa mu yokku ci zahir ak baatin. Di ñaan it lépp lu fi nit def rek, bu déwénee incha Allah nga def lu fawxa sa njort, def lu kawe sa njort ci barke Baye Amsatu Mbàkke, ndax am na ko te mën na ko. Di soññeewaat baax a baax a baax, di ci jiital sama bopp ci li nga xam ne moom moo ñu boole, muy liggéey Sëriñ Tuubaa gi, rawatina Baye Amsatu Mbàkke, ndax ku ne xam na ne léppam xasida la, ku ne xam na ne léppam bëgg borom Tuubaa la. Kon nañu yeesalaat pas-pas yi, te yeesalaat jëmm yi, te yeesalaat xol yi, te tàppewaat xol yi, te fas yéene ànd bu doon benn, te bokk bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo, ndax Baye Amsatu mi ñu bokk de mënuñu koo séddoo. Kon dañuy yeesalaat jëmm yi, yéenante jàmm, te dox ci njub ak taalibe. Te li Sëriñ Abdoulaye doon wax rek, ab murit moom fu mu toog di wax rek wala muy waare am na solo loolu, waaye li ëpp solo mooy defar sa jëmm ji ba gis waaroo ko gën. Loolu mooy pas-pasu ab murit. Te it ñuy bàyyi xel kàddu gi nga xam ne Sëriñ Amsa saa su ne mu ngi koy dëkkal ci suñuy nopp, muy na ngeen yëg ne seen mbooloo mii maa ngi seen biir, fu ngeen nekk maa ngi ki yéen.
Kenn ku ne fu mu nekk na jàpp ne moom a fa nekkal. Kon yow, kon ki kaddu gu toll noonu buñ ko tegee sa ndodd, sas nañ la sas gu rëy goo xam ne foo mën a nekk sa àdduna war nga koo bàyyi xel. Ab murit fu mu ne war naa jomba def loo xam ne dañ cey xeebib sëriñam, rawatina Baye Amsatou Mbàkke. Kon kenn ku ne ci ñun, muy sa kër, muy sa dëkk, muy foo mën a ne, war ngaa melokaan melokaan goo xam ne ku la gis sopp ci Baye Amsatou Mbàkke te du ko gis, ndax sa jëmm, sa doxin, sa waxin. Kon loole moom maa ngi ciy jiital soñe gi ci sama jëmm, di jiital soñe bi ci ñëpp rek. Tey wax ne liggéey bu mel ni bu amatee, nañ yeesal pas-pas yi te bàyyi fo mi, bàyyi caaxaan gi, ndax lu mel ni kat ni ko borom Tuubaa di bëggee, noonu la ko Iblis di bëggee. Day ci profito di ci dugg ci xol yi, di jaxase ñi, di reetaan lool ñi, di kaf, di def ñi loo xam ne affaire mbumbaay la ak leneen. Ñu xam ne lii mbumba du mbumbaay. Baye Amsatou lim daj fii laata lii di am, wallahi mbumbaay mayewu ko. Kon nag bu lii amee ñu bokk ci, nañ xam loolee te dolli ci pas-pas, te dolli ci ab njàmbaar ak góorgóorlu, te am fulla, am fayda, te fas yéene doon ay taalibeem ba faw rek, fas yéene doon ay taalibe Sëñ Amsa ba faw rek, te moom la ñu fas yéene doon ba faw. Di ñaanal ñëpp tawféex, di tuubal ñëpp, di jéglu ñëpp, di ñaan sunu borom mu nangul ñu lépp rek ci barke borom Tuubaa xasaay di. Ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Waajtaay liggéey bi, bi ngeen ko tàmbalee ba léegi, nan ngeen ko waajale ba agsi bi ci jamono jii nii? Am nan ngeen waajale liggéey bi daal?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Liggéey bi de, niñ ko waajale mooy ni ñu doon waajale liggéey yëpp rek, ndax ñun moom ba ñu jaayanteeg sëriñ bi lañ noppee am suñu jëm. Kon ndigalu sëriñ bi moom bu jibee rek dootuñu am jam tànk jàllut. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci waajtaay bi, kenn talatut lekk, kenn talatut naan, lépp lu ñu am boole nañ ko, dajale ko, indi ko fii, fas yéene ko bokk ak Baye Amsatou Mbàkke. Waaw.
Léegi maanaam bëggoon nañoo xam ne sababu liggéey bi, maanaam liggéeyu fondation bi, maanaam lan mooy jubluwaay bi daal maanaam?
Waaw, jubluwaay bi moom du leen lu dul bëgg a liggéeyal borom Touba. Yàlla taw feexal ñu ba ñu daanu ci Baye Amsatou Mbàkke, mu defal ñu ci tawféex it, yàgguñ ci lool nag, waaye defal nañ ci tawféex ci Baye Amsatou Mbàkke, tawféex goo xam ne bokk nañ ci mbooloo mi mu gën a ràññee. Loolu tawféex la loo xam ne sëriñ bi la moom, sëriñ bi la soob rek. Kon loolu moom bokk na ci tawféex googu. Am yéene la woon rek ak ku mbébét ak ku bëgg ñu dajaloo waxtaan, Yàlla dogal sunu borom jàppale ñu ci. Sëriñ bi it gis ne ñii ay tuut tànk lañ ñu bëgg a liggéey, mu fas yéene ànd ak ñun ba Yàlla dogal ñu am mbooloo mii ñu am tey, ba Yàlla dogal ñu bokk ci liggéeyam bii tey. Lii mooy sabab bi.
Bëggoon nañoo xamante liggéey bi tey, ku ci bëggoon a tàbbi si ngir ànd ak yéen liggéey bi pour bëgg a liggéeyal Sëriñ Amsatou, yan yoon la mën a jaar pour agsi ci liggéey bi?
Waaw, loolu moom am na solo lool. Liggéey bi it moom yaatu na. La Sëriñ Saaliw waxoon rek moom lañ ciy wax. Amuñ ci lu ñuy wàññi, amuñ ci lu ñu ciy yokk. Ñun moom duñ fekk liggéey Sëriñ Tuubaa ñu koy xatal. Ñun moom liggéey bi daa yaatu, amul frontière. Képp koo xam ne suñu borom dogal na nga gis fondation bi ni muy doxee mu neex la, nga sopp ko te bëgg a dugg, boo jaaree ci jëwriñ yi, ñi nga xam ne Yàlla dogal ne ñu yor wàll boobu, incha allahu danañ la teetee, woon la sarti ni muy doxee ak lépp ni muy doxee ba nga tàbbi ci, incha allahu.
Waaw. Jërëjëf. Kon bu ko defee suñu bay ba tey rek bëggoon nañ nga def kàddu soññe bu mujj rek ngir jëmale ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ngeen àndal liggéey. Incha allah, kàddu soññe boo xam ne moom ngay soññe rek ci mbokk taalibe yëpp.
Li may soññee rek mooy li may soññee saa su ne rek, di ci jiital sama jëmm ji, mooy ñu xam ne ki ñu àndal fowut te foluwut. Ki ñu àndal muy Baye Amsatou Mbàkke fowut te foluwut. Kon ñun war nañoo jomba rus di fo wala ñuy folu. Kon kenn ku ne ci ñun na jël jëmmam rek jàpp ne Baye Amsatou Mbàkke fépp fu mu nekk mu ngi koy teg bëtam bi. Na jël jëmmam ji jàpp ne fépp fu mu nekk moo ko fa nekkal. Bu soññee loolu ci jëmmam rek, yaakaar naa ne fépp fu mu mën a nekk rek dana soñ boppam. Ndax ab murit kat gàcceem mën na romb nga jaayanteeg borom Tuubaa, mu doon lu dëggu ci yow ba pare ngay wetti def la la neex. Ndax fii kenn mën na kenn naxut kenn, te lépp lu waay def sa bopp, te lépp lu nit di def it xam sëriñ bi xam na ko. Ki xam dem xam tey moom mënoo def lu ko ëmp. Kon nag képp kenn ku ne na dolli pas-pasam, dolli fullaam ak fayam, te xam ne Sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ne ñëpp bëgg nañ ko. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa gi nekkul bëgg ko rek def ko. Am na ñu ñu ëppi milliard, am ñu ñu gën a am moyen te mënuñoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa lay soob mu tal la, boole la ci njabootam. Kon bu ñu taw feexalee boole ñu ci njabootam, rawatina Baye Amsatou Mbàkke mii nga xam ne ñëpp daw nañu riir wutali ko, kon ñun dañoo war a sant booy fecc booy dukat. Kon nañ ci delloo góorgóorlu baax a baax, am fulla, am fayda, jëmbat fulla ak fayda. Bu ñu ñëwatee ci liggéey bu mel nii, ñu xam ne liggéey moo ñu indi, ñu bàyyi fom mi ak caaxaan bi fële, te xam ne fii moom liggéey Sëriñ Tuubaa rek a fiy jëriñe. Ndax ab murit kat Sëriñ Tuubaa daana wax ne boo demee ci jotaay muy liggéey Sëriñ Tuubaa, balaa ngay def dara la war mooy nga fas lépp loo bëgg, ndax loolu mooy li lay jëriñ.
Waaye nee na maanaam dem ci sama liggéey te fasoo ca defoo dara, mu ngi mel ni yow mi doon ñaw te takkoo taatu weñ wi, bés boo ñëwee bari boo xëccee lépp day ñoddi wat dañaat. Kon nag loolu na ko ñëpp bàyyi xel, kenn ku ne na ci fas ab yéenam ak bëgg-bëggam, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom lépp lu fi waaye fas, Baye Amsatou Mbacké dina ko defal ci kattanu borom Tuubaa. Ñoo ngi tuubalaat ñëpp, di jégluwaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, jub kàddu yi, lépp loo xam ne suñu borom dogal na mu jub ci kàddu yi rek, sëriñ bi la, waaye ñu moom duñ ci leen, lépp lu ci dégg suñu jëm ju xeebu ji la. Ñu ngi leen di tuubalaat baax, di leen siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah, barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum waa fondation Sope Serigne Amsatou Mbacké, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne man la Soxna Takou Sylla, communication Son Touba. Nga ñëwoon fii ci bisu xasida bi ànd ak fondation Sope Serigne Amsatou Mbacké, ñu taxaw ak Soxna Astou Son Thiès, mu bokk ci commission organisation. Soxna Astou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi leen di delloo ziar bu wér a wér. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk taaliba yi, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy suñu xalifa général, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam, Yàlla dëgëral taxawaay bi ba bépp naal moom naal ci yoon bi mu mën ci àgg ak sago. Buñ paree ñu ci teg suñu am ne Modou Mbenda ñu fi nekkal xalifa général Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yéene bi mu am ci liggéey bi, yoon bi, mu àggale ko ak sago, incha Allah rabbi. Man maa ngi tudd Soxna Astu, nekk membre ci organisation tey ci fondation Serigne Amsatou Mbacké, ma bokk Jeune Thiès.
Macha Allah, Soxna Astou, kàddu yi am na solo trop. Kon xam naa su ko defee dañuy dugal suñu question rek, di laaj Soxna Astou, waa fondation Sope Serigne Amsatou Mbacké naka lañ waajalee bisu xasida bi nga xam ne Serigne Amsatou moo ko woote te ñu teewoon fii nii ci Jaalibatu?
Jërëjëf Soxna Tako. Waaw, bés bi am ni ngeen ko gisee, tàmbali nañ ko ci suba. Ñu ngi fii Jaalibatu, ñëw ci journée xasida bi Serigne Amsatou Mbacké di organiser, murit yi teew fi di ko di doxal liggéey bi, rawatina fondation Serigne Amsatou bi. Waaw, wàccaa bi nag ñu ngi si ànd ak mbokku taalibe yëpp, di commission organisation kese, mais mbokku taalibe yëpp bokk si fondation bi. Ñu dajale suñu ay addiya yu ñu am, fas yéene ko liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ñu taxawaay ci am nañ ay réunion yu ñu amaloon, daal di wax wàccaay bés bi ni muy demee, luy ay matériel, togg yi. Léegi tey jii nag moom daanaka lépp li nga xam ne jëm na ci wàllu togg yi ak ñam yi li jëm def nañ ko démb si guddi. Donc tey dañuy ñëw rek jublu ci bés bi, jàng xasida ak séddale xéewal yi.
Macha Allah, Soxna Astou, kon réponse bi leer na trop. Bu ko defee dañuy laaj ba xam Soxna Astou, fondation Sope Serigne Amsatou Mbacké nan la taxawee ci bisu journée xasida bi nga xam ne Serigne Amsatou moo ko woote fii si Jaalibatu?
Jërëjëf Soxna Tako. Waaw, bés bi taxawaay bi ñu ci am weesuwul bu ñu dënmalee bés bi, ñu jublu ci wàccaay, maanaam li nga xam ne mooy dajale suñu ay addiya, jéem a xool bés bi lan moo koy jagal, ñu dox si loolu noonu. Comme fondation bi ni ko gisee yaatu na, dañ ko bokk ak ay mbokk taalibe, ku ci nekk dañ la wax nan nga war a liggéeyee, ku ci nekk wax nañ la tam say mbir nan nga ko war a doxalee. Maanaam ci noonu rek lañ ko toppee. Am nañ jëwriñ joo xam ne moo jiite liggéey bi, ku ci nekk daf laa wax ni ñu koy defaree, ñu am ci wàccuwaay, am wàccuwaay ak taxawaay bu am solo rek. Ku ci nekk jéem liñ la wax ne la foofu la liggéey bi commencé, foofu la yam, nga fexe cee boo ci yokkul bañ cee wàññi. Ci loolu rek lañu nekk. Loolu daal jën mën nañ bés bi, dajale suñu ay addiya, togg suñu ay xéewal, war koo bari na tey mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fondation.
Macha Allah, Soxna Astou, kàddu yi leer na trop. Kon xam naa su ko defee dañuy wàcc foofu suñu kàddu ba beneen yoon, di ziar képp koo xam ne si ne teew nga fii nii si Jaalibatu, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne si ne yaa ngi ko bëgg wala yaa ngi ko fi sàkku, Yàlla na ko Yàlla may ci daraja yi Cheikh Amsatou Mbacké. Jërëjëf Soxna Astou, Soxna Jeewa, ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi.
تاب الذي لم ينسنا وما نسي بالمصطفى على النبي يونسي عالم ذي الظهور والغيوب بجاهه مع أذى أيوب عالم ذي الظهور والغيوب بجاهه مع أذى أيوب أعطى الإله من لدنه القدرا علما بجاه من أنار مدرا للمنتقى نور ربيع الأول تنقاد رسل الله للمهول.